Kilifa mooy koo xamante loo ko gën di sësu, di gën di bànneexu ci moom. Lu waay fexeel mbokki Serigne Touba yi, bu def safaan nga sol ko népp ab baay. Ku sant Mbàkke loo ko yéene ciw ay, Seex Bamba delloo la ko doytu kom xëy. Moom suñu borom tabaaraka wa taala dimbale ko jikko ji, jikko ju rafet la sëñ bi wax. Sëñ Galas ku baax la. Sëñ bi yàlla na suñu borom doole yàggal ci barkeb Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba. Dama ko nawee ay point yu bare bare, saa boo ko gisee day yees ci man, yàlla xam na ko. Sëñ Modou Aminta Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax. Yow nag yaay royu waaye mbooloo ñëpp, wax dëgg yàlla. Li ma wax ci sëñ Galas moo nekk ci sa jëmm. Kon xam naa du ma fa yàgg. Seen baax ak seen woyof ñii ñëpp xam nañ ko. Daanaka bu ndikkee ba ñu bari moo ubbi débat bi, andi débat boo xam ne ngir ñëpp mën cee bokk waxtaan rek. Ku baax a baax la, wax dëgg yàlla, ku woyof la it. Ca fu ñu dajeeg moom rek mu jox lu leçon bu bees. Moo naa ne bu sëñ bi toogee ca kaw nga gis ko mu toog ci wet gi, waaye xalaatu.
Te bëri baatin lool.
Maa ko xam. Moom daal yàlla na saa borom yàggal te doolu laa wéral ci barkeb Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba. Seen doxin nag mooy ak tërbiya. Lii nag moo tërbiya mbooloo mi. Seen ñaari jikko yii, ñun ñii di ànd ak yow, di ànd ak sëñ Modou Aminta, moo nu tërbiya. Nga xam jikko yu bari yu nekkoon suñuy jëm moo fexe ba dindi ko seen jikko yi bopp rek. Di ñaanal délégation bi ak mbooloo mi. Sëñ Axma, ñu ngi lay nuyu baax te di la siyaare, di la ñaanal suñu borom doole laa dimbali. Lii nga naalal Cheikh Mamadou Moustapha, yàlla na ko yàgg a woote, ñu yàgg laa fekk si ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ci lu gàtt, jëmm ji ñu nam ma waxtaanee ay kàddu yu gàtt, Cheikh Mamadou Moustapha, li daje ci moom ci suñu jotaay bi dafa bari. Ci weer wi la feeñoon jamono, moom Cheikh Mamadou Moustapha. Bisub àjjuma la feeñ jamono, 11 fan ci weeru Tamxarit. Mook Cheikh Mamadou Fadal leen magante bëriwul. Juróom-ñaar fukki weer ak juróom-ñaari weer ak fukki weer ak 10 fan ak juróom-ñaar la ñu magante. Sëñ Mamadou Diop Dagana mi ko nettali nee na sëñ Fallu moo koo nettali. Ñoom ñaar nag ñu defandoo lu bari, Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Mamadou Moustapha. Cheikh Mamadou Moustapha bi mu feeñee jamono li Sëñ Tuubaa gis pàkk bi di Touba, ndax danoo Tabaski, Tabaski ka jeex, Sëñ Tuubaa génn génnam gu yàgg googu, mag ñi jaaxle ci lu tollu 17 mag dugg dëkk bi di wër Sëñ Tuubaa, di xool fu Sëñ Tuubaa nekk. Sëñ Mamadou Moustapha feeñ jamono, ñu yëgal ko kenn ci mag ñi, muy sëñ Mamoor Jaara borom Daaru Muuti, ñu yeble ci Sëñ Tuubaa. Maam Cerno ku ñu wax Xunna Ndoy, Xunna Ndoy la Maam Cerno yónni. Sëñ Musaa Ka nee na Maam Cerno yónni Xunna Ndoy ca yoor yoor, moo ko yëgal Seex Bamba, kooku mooy góor. Wax ji dafa tàmbalee ci diglu ma wax la bisub juddu Cheikh Mamadou Moustapha, di ko nettali, di ko nettali ba agsi ci nettali bii. Keroog bi mu feeñee la Sëñ Tuubaa gis leeru Tuubaa bii. Sëñ Tuubaa yeble ci sëñ Mamoor Jaara, mu tudd ko Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nga xam ne kon pàkku Tuubaa bii moo maase Cheikh Mamadou Moustapha ci feeñ jamono. Waaye nes tuut way juróom wu jigéen wa dal di wàcc liggéey, soxna Aminta Lo. Soxna Aminta Lo, damay wax ne dañuy faral di tudd soxna Jaara ci at, waaye soxna Aminta Lo 45, 35 ans la dund ci at. 1858 la feeñ jamono, 1892 la wàcc liggéey. Ci weeru koor, 18 fan ci weeru koor la soxna Aminta Lo wàcc liggéey, toll ci at yu néew yooyu. Bàyyi fi Cheikh Mamadou Moustapha mu toll ci 2 at, dëgmal 3 at ba jàpp 4 at. Bàyyi fi Cheikh Mamadou Lamine Bara mu toll ci at mu manqué wala at mu teg ay weer. Soxna Aminta Lo dellu ci suñu borom, waaye Sëñ Tuubaa la demal na ko. Sëñ Amsatu Jaxate nee dañoo julli timis ba noppi, bisub dimanche, Sëñ Tuubaa dañ di génn, dal di wax ak mbooloom waa kër ga nii leen: suñu borom tabaaraka wa taala dafa soxla sama ruux, ana ko may demal? Keroog dañu wax ne soxna Aminta Lo moo yëkkati loxo ne ko: Mbàkke, inni fidaa uki, ne ko man maay sam jot, man maa lay demal. Toll ci at yu néew yooyu, Sëñ Tuubaa ne ko iskay iskay. Sëñ Tuubaa dellu ciy julleem. Sëñ Amadou Ndiaye Ngiraan nee na ma loolu dimanche la, altine, talaata, àllarba, nee na ci la ko ndox suuf laal, mu dal di wàcc liggéey, dellu ci suñu borom tabaaraka wa taala. Sëñ Moussa Ka nee na moo njëkk a mooñ cere leeg taalaale fa néegi Tuubaa, mos a sol garaale, moo njëkk a fab ruuxam nga def addiya, jébbal ko Bàmba ndey jamay walliye. Nga xam ne mooy ki njëkk a fab ak ruuxam def ko addiya, jébbal ko Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba. Dëkk bu sell bi di Touba mooy ñaareelu personne bu fi denc, moom soxna Aminta Lo. Keroog Sëñ Tuubaa moo ko waajalal boppam. Sëñ Tuubaa nan ma ko yóbbul fii ñuy wax Guy Texe. Sëñ Tuubaa moo ko waajalal boppam, jébbal ko sunu borom tabaaraka wa taala, moom soxna Aminta Lo. Njëkk ba ñëw Sëñ Tuubaa it mi ngi nekkoon ci góor gu ñuy wax Sëñ Madieng Fallo. Fa la nekkoon dafa liggéeyal yàlla ba am fa ku ñuy wax sëñ Ahmadou Muxtaar Dieng. Moo tax bi mu ñëwee kër Sëñ Tuubaa, am fi Cheikh Mamadou Moustapha. Cheikh Mamadou Moustapha bi mu dencee soxna su tudd soxna Aminta Lo, am ca tuut tànk. Waaye Cheikh Mamadou Moustapha it dëkkoo na seneen soxna, am fa ku am ca ku tudd Cheikh Amadou Muxtaar, muy Cheikh Amadou Muxtaar mi fi bàyyi ko. Nga xam Cheikh Amadou Muxtaar Dieng moomu nga xamante ne ñoo bokk way jur jigéen, moom la ko tuddee. Kon naa gis ne ak mbokk la ba léegi. Sëñ Modou Moustapha bi mu demee ba toll ci waxtu daal jàng fii ci Daaru Xudoos, muy pàkk bii la ko Sëñ Tuubaa dalale jàng. Boo dëngalee fii ñu war la pàkk ba, ñu da ko wax Daaru Naar. Sëñ Tuubaa moo ko jàngal ba mu toll sóoratu Yaasin mook Sëñ Fallu. Sëñ Tuubaa dem ci tukkib géej, nga xool ñaari naqar yi mu teel a dajale. Way juróom wu jigéen wàcc na liggéey, mu toll ci ñettaat ñeentaat, Sëñ Tuubaa woon ko gannaaw dem. Mu toll ci juróom-ñaari at, Sëñ Tuubaa dem ci tukki géej gi, bàyyi ko mu toll ci njàng ngir su gàtt moom Cheikh Mamadou Lamine Bara, Cheikh Mamadou Lamine, Cheikh Mamadou Fadal. Waaye feebaru mbas ba amoon ci atum 1895, feebar ba metti metti goo xamante ni Cheikh Moustapha Mbacké dal di wopp, Cheikh Bara Mbacké wopp ba jot am. Nga xam ne sëñ Baram Sëñ Tuubaa dañuy wax ne ñàkk mën a waxam gi feebar bi mi ngi ko jëlee ci tawat jooju. Bi loolu amee, Maam Cerno dafa bindu leetar Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko ñetti ñooñu de amu ci ñoom sañ-sañ, ndax kii mi ngi ci loxoy Muhammadu Rasulullah, kii mi ngi ci loxoy alxuraan, kii mi ngi ci loxoy saa borom tabaaraka wa taala. Lu feebar bi man na def ci ñoom. Nga xam ne Sëñ Tuubaa loolu la wax borom Daaru Muuti Maam Cerno. Sëñ Moussa Ka nee na Maam Cerno bi ma ko xamee di ko gis ba noppee ko gis, keroog laa ko gis mu jooy. Keroog la Cerno masa jooy ci duniya, dal di garanti ruuga fekk yu bon ya, ne Yàlla maag saa doom ji ak saa ndey ji jote nu doomi Bamba yi reer lay ji. Mor Mbàkke Lo moo daal di xamal Cerno, moo dal di faatu far jotaale Cerno. Ku ñu wax sëñ Mor Mbàkke Lo moo ci liggéey delloo ca sunu borom tabaaraka wa taala. Sëñ Tuubaa jóge ci tukkib géej gi mu toll ci 15 at. Keroog bi Sëñ Tuubaa jóge ci tukkib géej gi le 11 novembre 1902 la tàmbalee ànd ak Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa dellu ci sunu borom tabaaraka wa taala. Ba Bamba ji ñibbisee fa Daarul Mannaan, 15 at la am di baawaan. Loolu sëñ Moussa Ka moo ko wax. Keroog la tàmbalee muritu baay ba ci jag sasin ba wam sasin taarix la ànd ak Sëñ Tuubaa at yu bari yooyu di ko tërbiyewu. Sëñ Tuubaa dem gànnaar yóbbu leen. Cheikh Mamadou Moustapha ak Sëñ Fall, damay wax ni coono bu mag ñi daj ci keppaaru Sëñ Tuubaa, ñoom ñaar dañ na ko. Bamba nga leen tërbiye fii Sarsara ak i jaraar ya ni wàllam saara. Sëñ Tuubaa da leen tërbiye. Nga xam ne da nga dégg Cheikh Mamadou Moustapha ay turam, nga dégg ci turu Njeñ wala turu Kamal. Kamal gi la ko waral mooy teel ge mat, teel ge mokkal alxuraan ak teel ge jekku xam-xam moo waral turu Kamal. Turu Njeñ dafa jikko woon jikkoy Cheikh Ibrahima Fall, roy bu mu daan roy Cheikh Ibrahima Fall, nga xam danaan bàyyi bopp bi, bopp bi jaxasoo, bopp bi mel lu am ay njeñ. Dañuy wax ni turu Njeñ foofu la juddoo, Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fall. Waaye Sëñ Tuubaa tarxiyee leen fee ca Thiène Jolof. Bamba nga leen tërbee fii Sarsara ak i jaraare ni wàllan Saara. Bamba nga leen tarxee fii Jolof Njaay, fa Daaru mën naa leen kii la tolom Njaay. Bi nga xamante ne Sëñ Tuubaa ñëw na Thiène Jolof, àndaale leen ndir su gàtt sa def Thiène Jolof. Sëñ Tuubaa fasal leen foofu, maanaam Sëñ Tuubaa wutal leen ay dëkkandoo ñu dëkkoo. Waaye ndir su gàtt Sëñ Tuubaa yebale ñu ñëw Tuubaa gii dekkalaat dëkk bi. Ndir su gàtt sunu borom tabaaraka wa taala dogal Sëñ Tuubaa bàyyi ko Thiène Jolof dal di ñëw Njaaréem. Bi Sëñ Tuubaa ñëwee Njaaréem nag, ndir su gàtt la, ndir su gàtt yi Sëñ Tuubaa def Njaaréem, boo fekkee ne Cheikh Mamadou Moustapha mi ngi ci tournée, mooy tournée bu yàgg boobu histoire di nettali lu ci bari. Cheikh Amadou Ndiaye Ngiraan toog naa mu nettali moom ma di ko bind, muy tournée boobu nga xamante ne Cheikh Mamadou Moustapha amaloon na ko ci réew mi. Léegi bi mu tollee dëkk bu ñuy wax Touba Kayel, Touba Kayel maam Cheikh Anta moo ko sancoon ci 1922, moo ko jël jébbal ko Cheikh Mamadou Moustapha. Day wax ne bisub dimanche, ndax njëkk loolu Sëñ Tuubaa doo ko bind ab leetar, muy talaata ji mujj ci weeru Tabaski, talaata ji mujj Tabaski la ko Sëñ Tuubaa bind ab leetar di ko laaj ab junni. Bisub talaata la ko bind leetar mujjug Tabaski di ko laaj ay meetar, ni ko nga yut ma la ca saaru xaddir, soo ko xamul jàngal ma alfu saari. Keroog la jaay daggaam joon fa diisoo muy junni ak lëf Moustapha du diisoo, jébbal ko bàyyam boole ko jawaabam. Bisub keroog la mat xalifa bàyyam. Nga xam ne Sëñ Tuubaa ci bisub talaata, talaata, àllarba, alxames, ajjuma di benn fanu tamxarit, ndax talaata mooy talaata ji mujj ci weeru Tabaski, ajjuma di benn fanu tamxarit. Ca Sëñ Tuubaa nee na ko woon saa bu ñu duggee ci weeru tamxarit na nga ñëw wuy si ma. Xam nga at moom la fi Sëñ Tuubaa bàyyi ko, muy weeru tamxarit woowu bi ñu ko duggee muy at mu bees la Sëñ Tuubaa dellu suñu borom tabaaraka wa taala. Léegi lettre boobu bi ko Sëñ Tuubaa bindee, nekk Sëñ Tuubaa addiya ji ñu koy wuddoo jigéeni barsax yi, maanaam seen liggéey bi li ñuy muuroo, maanaam li ñuy tudd ku fi sa borom kër bàyyi ko liggéey bi nga liggéey, ñu bàyyi ma baal ma ci wax bi, tiis yooyu ñu doon jëfandikoo, Cheikh Mamadou Moustapha addiya ji moo ko jox Sëñ Tuubaa. Keroog bi addiya ñëwee, Sëñ Tuubaa day jël xaalis ba jox ko Cheikh Issa Diène. Keroog la Bamba jox junneem ba Issa ni ko jëndal ma piisu tuubit siisa. Sëñ Tuubaa Cheikh Issa Diène la ko jox mu jënd ci ay piisu tuubit. Keroog dañoo wax seen liggéey boobu jumtukaay yooyu la ñu solo. Loolu bisu talaata la. Ajjuma di benn fanu tamxarit, Sëñ Tuubaa ne ko fu weeru toll na ñëw seet sama ajjuma. Weer woowu biñ ca amee lu toll 16 fan ci la Sëñ Tuubaa def dañuy wax xutbatu wam sasin. Xutbatu wam sasin muy daje bi Sëñ Tuubaa mujjee daje ak magi taalibe. Xutbatu wam sasin 16 fan ci weeru tamxarit di la 15 juillet 1927 Sëñ Tuubaa def xutbatu wam sasin. Bi na àggee ci dimanche ba, Cheikh Mamadou Moustapha ma nga woon Tuubaa kay xëy yi di séddale ndékki. Nga xam ne toog na ak magi taalibe bi di séddale ndékki. Day wax day séddale ndékki ba mu yàgg mu dalee tekk bàyyi la muy def, dal di jug jéggat mbooloo mi, dugg ci néeg bi, jaar ca buntu sarale ba, toolu ñambi bu fa nekk, muy tóokóorum ñambi, garabu rat bu fa nekk. Sëñ Mourou Moustapha dal taxaw ca keppaaru yor yor. Cheikh Modou Ndiaye Ngiraan nee na ma keroog nii la def, daa ràbbale ay loxoom aj ko ba dóor ko ci ginnaaw, ràbbalaat aj ko ba dóor ko ca kanam. Nes tuut sëñ Mor Jandam Diop sa mbokk la, sëñ Mor Jandam Diop dal di ñëw ni ko am Mbàkke lu waral jéego yi? Mu ne ko jaaxle rek. Mu ne ko lu la jaaxal?
Mu ne ko daa am lu wax ak man loolu, lu ma mas a wax dëgg la, ca teg naa ci bët. Nee na bu ma amee 40 at dootuma am kilifa, te seen waajaa ngi jariñ. Sëñ Mor ne ko ah, loolu de doy nag jaaxle. Sëñ Moustapha dal di ne teg, sëñ Mor dal di teg as ndëm ñu dellu si waat. Mu dal di diisoo mbooloo mi, waxtaan ak ñoom, ni leen damaa jëm fii ci boori penku bi, na ngeen góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak ci liggéey, tey baaloon te àq. Dal di laxas ànd ak ku ñuy wax sëñ Mor Sylla, ànd ak ku ñuy wax Aliou Bey ak sëñ Mor Jandam Diop sa mbokk. Ñoom la sëñ Moustapha àndal. Keroog ci yor-yor bu tàng la sëñ Moustapha départ foofu, dana ñëw Touba gii, fii ci Sura la wàcc. Sëñ Amadou Ndiaye Ngiraan nee na ma ku ñu wax Baye Serigne Ndiaye Kang nee na ko keroog bi sëñ Moustapha ñëw, dàll yu puur la sol. Man ko luy puur? Mu ne ma mooy dàll yu mboq, moom la sol keroog bi muy dugg ci kër gi. Nee na bi mu génnee ngir su gàtt dali dëgmal, jaar na nay bi, jaar na Kellal, sa dëkk di sa dëkku maam, fekk fa sa maam sëñ Amadou ma Xuraja Jóob. Keroog bi mu si daa fekk mu dem tool, da koo laaj, ñu ne ko daa dem tool. Tey ñoo dem wooye ko, mun leen matu ko, bind ab lettre bàyyi ko. Dañuy wax ni mi ngi fa jaar diggante benn waxtu jàpp ñaari waxtu, muy 1 heure 2 heures la fa jaar. Nga xam ne keroog bi mu génnee waxtu tisbaar jot, sëñ Moustapha dal di julli tisbaar ci àll bi, dal di continuer, jaar na Daarul Muuti, daje fa ak sëñ Ablaye Diop Léona. Mu jóge Daarul Muuti, mun ko foo jóge? Mu ne ko Léona laa jóge. Mu ne ko loo fa doon dox, ndax mat na? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sa oto bu fekkee gasoil bu mate na ko, kaay bijjante ñu jëm Daaru Ñaaxeen. Loolu ba léegi ci bisub dimanche bi, Daaru Ñaaxeen fa la fanaan ñaari guddi, xëy Daaru Ñaaxeen, jóge fa, dal di jaar Gaawaan, dëkku Maam Cheikh Anta. Keroog bi muy agsi kër Maam Cheikh Anta, fekk na commandant bu bees bi ñu faloon ci quartier bi, keroog lay soog a ñëw siyaar si Maam Cheikh Anta. Sëñ Moustapha bi mu dugg la commandant bi génn. Léegi Maam Cheikh Anta da ko wax ne ko ndax nuyoo nga commandant bi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko bu ma yëgu ne nuyoo leen, ma woo ko mu ñëw, yéen ñaar ngeen nuyoo. Sëñ Moustapha dal di dugg ndiir su gàtt, dal di génnaat, ni ko damaa jëm fii ci penku, waaye ba léegi waxagul fu mu jëm. Maam Cheikh Anta daw gàttandu ko, dabe ko, dal di kaf ak moom, ni ko ndax da ngaa yaakaar ne boo fi yendoo doo añ? Mu ne ko axa kay, xam naa ne fii ku fi yendoo añ, waaye damaa nekk ci ay jéego. Wala ko jox saakoob cere akub baax. Saakoob cere ba ku ñuy wax sëñ Mouhamadou Lamine Touré moo yoroon soxna Asu Gaawaan mii, moom la ko sëñ Moustapha jox. Dal di agsi Jurbel, mi ngi agsi Jurbel diggante tisbaar ak takkusaan. Diggante tisbaar ak takkusaan la maam sa la borom da la sëñ Moustapha agsi fii ci Njaaréem. Bi mu agsi nag, mi ngi daal fii ci kër gii, këram gii ci penku jumaay Njaaréem ji, muy kër gi jàkkaarloo këru Njaaréem bi, fa la dal. Ndir su gàtt, sëñ Mor Diop Dagana ak ñenn ci mag ñëw di diisoo ak moom, di waxtaan ak moom, te naa ko sëriñ bi gën ñoo dégg ab yëngatoom, ndax xutbatu woon sa ba mu la waxoon ca gannaaw bi ko sëñ Tuubaa defee dimanche boobu fajar gi, bi muy julli see la mag ñi noppee xam dara ci sëñ Tuubaa. Waaye sëñ Moustapha nag bi muy egsi taxul mag ñi xam dara lu xew, waaye moom xam na lu xew ci yoon wi, ndax am na kàddu sëñ Moussa Ka nee na Yàllaa ko dal di téléphone fa Ñaaxeen, mu ne jalañ ni bàyyi ndaw yi ñëw leen. Nee na sunu borom tabaaraka wa taala moo téléphoné Cheikh Mamadou Moustapha ni ko sa waajur dellu suñu borom tabaaraka wa taala. Booba 40 at sekk la am. Cheikh Mamadou Fadal mi nga xamante ne ñoo bokk lépp, mu topp ci moom, booba 40 at manqué na juróom benn weer. Cheikh Mamadou Lamine Bara fanweeri at ak juróom benn ci la toll boobu. Sëñ Bassirou toll ci fanweeri at ak ñett, sëñ Abdoulaye borom dër bi toll ci 20 at, ba ci Cheikh Mamadou Mourtala mi nga xamante ne bokk na ci caar yi toll ci juróomi at. Sëñ Mourou Moustapha damay wax ne ku gën a riche ak dund sëñ Mourou Moustapha Yàlla sab, ndax génération bii la fi sëñ Tuubaa bàyyi, te moom mi fi at, moom mi fi mag 40 at la am. Nga xool dara suuxul ci li fi sëñ Tuubaa bàyyi woon. Yu ci bari danaa wax ni bu féetewoon yar njabootu sëñ Tuubaa gi donc doon na sëkk ab liggéey. Ci 1928 la songu liggéeyu raay bi, nga xam diirub 2 at yu teg 4 weer, sëñ Moustapha la songu liggéeyu raay bi. Liggéey bi dal di féete boor. Am na ñu juróom-ñaari at, waaye sëñ Amadou Ndiaye Ngiraan nee na ma du dëgg, nee na mu tudd. Beneen bi it am na ñu naan bi ñuy liggéey raay bi, buñ masaa fay dana jaar ca buntu gannaaw ba ñëwaat joxaat ko sëñ Moustapha. Loolu sëñ Amadou Ndiaye Ngiraan nee ma loolu demeewul noonu. Nee li ñu leen daan fay dañ ko daan bind. Nee na ko ñuy wax Fall Madior bokkoon na ci yoroon liste bi di bind. Nee na moom dañ ko masaa fay ak ñi mu àndaloon lépp day dem xéwlu jug. Nga xam ne sëñ Moustapha bu xëyee mooy lijjantiwaat leneen lu mu ñëwaatee fay ko tubaab. Nga xam ne lu tolloo 40 kilomètres dañ ko jaay, bu ci ne 40 kilomètres bu nekk ñu jaay ko 200 000. Nga xam ne lu tolloo 10 millions ci jamono boobu sëñ Moustapha génn ko. Nga xam ne bokkoon na li tax ñu tegoon ko gàllankoor raay bi. Boobu tubaab yi xam nañ njariñam. Dañ ko wax ne ko léegi ndegam da ngaa bëgg jumaa, jumaa am na lu ko jiitu. Fer bii nga xam ne moo war dem ci jumaa ji, oto attanu ko, bopp attanu ko, saxaar ko mën a andi ca raay bi. Booba mi ngi yam Jurbel, kon da ngay lijjanti ab raay. Jamono boobu waxuma la ab raay, waaye ku fi mënoon andi ab raay yombut. Sëñ Moustapha fexe ba andi raay bi, moo andi raay bi, moo fi def jumaa ji, moo andi Cheikh Bamba ci biir, mooy waa ji. Loolu Cheikh Moussa ko wax. Nga xam ne keroog bi nga xamee ni sëñ Moustapha tubaab yi teg nañ ko ay conditions yu bari, waaye conditions yi ba ma ci gën a neex bi ma koy nettali, nee na bi tubaab yi waxee ay conditions, da ngay lijjanti lu tolloog 1500 nit, mun leen waaw. Ceeb aw ab ceeb la ñuy xéwloo, ceeb bu diw bu am ndawal, muy leen waaw. Waaye kaddu gi mu leen mujjee wax, dañ leen tubaab bi dama xamul, waaye bu ne woon da ngay solo soldaar bis sàngam ba bis sàngam, liggéey Sëñ Tuubaa bi soog a sotti, nee na jaral na ma ko. Da ngay solo soldaar atum sàngam ba atum sàngam. Maanaam sëñ Moussa Ka bi mu naan Yow Moustapha, boo amee as coxla, képp ku am ngor ak jom ak war ma war caa jéem a def lu mu man. Sa baay tax koo fi gis am ñuy bay ak fu ñu bay ak ñuy wal ak lu ñu wal, sa jiitu bir na ma man. Sa baay sànni dërëm penkoo ki sawu di for. Wax ba ne sa baay sànni dërëm penkoo ki sawu di for, mu dëddu ñëpp di woy. Est-ce que sa baay fi gën? Sa baay gën démb, yaa gën tey, defoo ko na sax. Sayam wu rëy wa ñu daa musloo ko daw la la yan. Nit ñaa ngi def xaaji xaaji pàcc pàcc di ñëw, woyal tiwi bañ a ànd kenn ak sa bakkan. Yàllaa ngi ànd ak yow ak yonent bi ak kër jur yii yetti mbër ku ñu àndal faaw rangol bon. Maa ngi jégalu, waaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Toog ci wet sëñ bi di waxtaan daa yombul dara. Waaw, sëñ bi moo tax boo tegee ci wetam di waxtaan Da ngay biral di dem rek.
Macha Allah.
Tubarkalla.
Macha Allah.
Soxna si. Waaw. Sëñ Mourou Bara Abdou Khadim mu sëñ Bara moo ko yor. Waaw, waaye Yàlla dafa dogal mu séddoon ko waay juru soxna Xadi mi mu doon njëkkeel, mu fonk ko lool nag, am fi ab taxawaayam. Dégg naa ko lu yàgg te gisuma ko. Bi mu ñëwee nag, wax dëgg Yàlla, daal ñëw rek bokk ci mbooloo mi, ndeysaan.
Ndeysaan, tubarkalla.